Saggan nga mu wadd sa morom faru defar mbaa mu rafet nga ramu na ci ni jooy dootoo dem.
Bouteille vite fait bi toj Sénégal, di toj àdduna wërngël képp. Sénégalais yi ñëpp di laajte waa bouteille vite fait bi moom moo nekk ci biir, lan moo tax nit ñi di ko xëccoo? Ah Sénégal, ku ne dégg na Yaay Fall, la grande voyante, parmi les meilleurs, elle est la meilleure. Kooku moom mooy Yaay Fall, moo indi bouteille boo xam ne mi ngi ko tuddee vite fait. Vite fait poudre, kaay ma limal la vite fait poudre lu muy toj ci réew mi ba xale yeeg mag yi ku nekk naan bouteille vite fait. Bouteille vite fait poudre bi day faj ndoxu si, hémorroïde moo ci gaaw, ballonnement da koy faj ba mu wér pële, fibrome, estomac da koy dindi, enzyme moom da nga koy am nga daal di utiliser bouteille vite fait daal di wér léegi ne. Ndigg buy métti, tànk yu métti, jigéen bu am infection, méttitu biir, kër gi xale yi ñëpp dañoo am saan, bul jaaxle, jëlal bouteille vite fait yi nga xam ne Yaay Fall moo koy def, xale yëpp seeni saan daal di jeex. Bouteille vite fait nag li tax muy gën a toj Sénégal ak diaspora bi, kaay ma limal la secret bi la néew kattan moo ca mën. Boo ko utiliser da ngay mel ni fitti gumbar sànni, da nga ciy nekk ba ba muy moom dëgër këcc. Loolu met soog naan lu xeere sa ngóora day xeere. Boo utiliser bouteille vite, problème mu rein moom dootoo ko njàmbat fenn. Waa Sénégal yéen a ngi laaj vite fait miel. Ba xam ngeen ni vite fait miel pour yéen ñi nekk seen biir néegu sëy la. Yow mi bëgg a yokk sa kattan, yow mi bëgg a gën a dëgëral sa ngóor, di ko dëgëral, di ko guddal ba noppi nga ci yàgg lool wa te amul benn effet secondaire. Da koy guddal, di ko dijjal, di ko dëgëral ba noppi nga ci yàgg lool. À Sénégal, bouteille yu Yaay Fall yi mi ngi toj àdduna. Waa diaspora xam nañ li may wax. Bouteille vite fait am poudre day toj réew. Vite fait miel nag mooy yokk ngóora. Bu dee da nga am problème mu néegu sëy, sa néegu sëy neexul dara, prib dip xaw laa son, jëlal bouteille vite fait yi nga xam ne Yaay Fall moom moo koy defar te da ko certifié. Soo ko utilisé léegi léegi gis si njëriñ léegi léegi, satisfait ou remboursé. Lii Yaay Fall rek ko am ci réew mi. Xam naa li nga bëgg, bàyyil tiitaru bi, jëlal numéro bi ci secret kenn du la xamal: 77 736 18 94. Yaay Fall toj na réew mi ak bouteille vite fait.
Xamadi xaw la rey ma dem bàyyi la ngay
Happy birthday to you. Happy birthday to you, Aziz. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Aziz. Joyeux anniversaire.
Nga ne la, mais c'est normal.
Rafet la, wane na ni am nga attachement sa jëkkër, bëgg nga ñëpp. Yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla jàppale ci barke Sëñ Babacar Sy.
Xam naa ginnaaw kàddu yi ma sant rek, dañuy sant ak gërëm di ñaanal ki nga xam ne ñi fi ñëw ñëpp tey moom moo leen fi indi, muy Abdou Aziz Ndiaye, tey nekk bi si juddoom. Waaye nag soxna Aïcha mii nga xam ne tey mbooleem koo xam ne xam na ni xarit Aziz la, wala ngay am di jàmmam, wala ngay léppam, tey taxawaay bii moom moo ko am, bëgg ñëpp ñëw àndandoo Souhaité Aziz joyeux anniversaire. Loolu nag bokk na ci mandargay bëgg sa borom kër, waaye bokk na ci mandargay xam ki la Yàlla booleel. Kon moom ñu ngi koy ñaanal, ndax occasion bi anniversaire Aziz yàgg nañu fay fekk, waaye nii mu ko defee nii tey, xëy na xalaat bi ci moom la jóge. Ñi ngi koy sant d'abord, waaye di ñaanal Aziz mi ñu fi tax a daje nag, Yàlla may ko 100 at yu tàmbali tey ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bàyyi ko ay soxnaam, jubóole leen, may leen njaboot barkeel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Doomi mën a waaye bu ñu koy bàkk makaamal baam la, waaye xam-xam ak dara ba mu ñam bay jiite mbooloo ma moo koy sàkkul boppam. Aziz Ali ñaan du ma géwal, Lat Joor Jóob bay sama maam, du ma géwal, je suis ingénieur génie civil. Waaye giri fa ma woone ma dama bëgg nga ñëw, Aziz doon sa kër tey tey ma ji na ni ñuy jiine buur. Bay alay sa bay Aziz day ma bàkk la yàlla way ku ñaaw yilaa doomi bu laay du ma ko way baa doola baa doola xamul yilaay li ñuy bàkki gan yaa ngi ci yow. Juddu bu rëy du la jaaxal, yàqu ci penc bu mag lay bawoo. Masata nga bokkal baay, Baay Njaay nga bokkal baay, chéri Aïcha, chéri Miss tey ma ji la laay. Yo Allah rokuma jam Aziz Njaay, yo Allah rokuma kiisal Aziz Njaay, yo Allah rokuma bam daaray
Mujj.
Nga doyloo si dem ak bunu dem ak ma ci Mbàkke Amadou Ousmane si Bakary dara ma aram loo ma kuma caamay ba benn baata benn bëgguma benn xayala bokku door sama waaja waayu ndaw ñi, waayu mag ñi, waayu góor ñi, waayu jigéen ñi.
Duy mujj.
Jàkka yi ma yoro Ali boy Michel Samba yi naaray.
Mujj.
Fata weelu na bu Njaay borom sa doore Aziz yaay sa door mu weele mu weele na bu Njaay Xalifa yaay Daba Njaay si dem ba buuna dem ak ma ci Mbàkke Amadou Ousmane si Bakary Dërëmaan aram loo ma kumba caam nee naa la duma géwël, waaye tey nangu naa doon géwël, nga doon sama géer, tey ma ji la yàllaay. Aziz doo dàq gan ca ngoonal tali baay. Aziz Njaay xam nga teraanga, Aziz am nga sutura, kon sa leeli yoo, kon sa leeli yoo Aziz Aïcha Njaay, sa leeli yoo, sa leeli yoo Aziz Njaay sama leeli yoo.
Est-ce que doo jënd ndax jommal nga ma? Est-ce que doo jënd ndax man sama looba looba man miir na yow ñi man sama.
Bu ma la wax indi ko mu ne su ma wax la xew.
Surprise la. Postulé leen ci